Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak Solution TV, Walf TV. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen balu àq nag si tabaski gii nga xamante ni génn nañu ci, dem nañ tabaski ci jàmm, daal di ñëwaat ci jàmm, ñu nekk si jàmm. Tey ji nag mbokk yi, niñ ko waxee rek, ñu ngi ni waat si mbedd yi Ndakaaru yi, ànd ak Souleymane Kandji ak ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Ma Jigéen ak Abdou Top mi nga xamante ni moo tax lii ñu leen di dégtal mu daal di yemb, waaye di gërëm bu baax a baax ñi si plateau bi. Tey ji nag ñu fas yéenee waxtaan si tabaski gi nga xamante ni weesu nañ ko ak lii nga xamante ni amoon na fi. Wax naa leen ko muy mbiru Ousmane Sonko gi bii nga xamante ni bi tabaski daaw ñëwee dañoo ñaan dox tànk jàmm, ñu bàyyi mu sedd, ñu dem tabaski ji ñëw. Biit gis nañ ni bi tabaski gi jub see, ku demee ne Ousmane Sonko daa woote jàmm, wax ñu dem leen tabaski ji daal, ñu teg ndox mu sedd, ñu daal dem tabaski ji. Mais gis nañu ni bi ñu ñëwaatee ñu defaat yeneen discours, daa mayel na ni fi mu ne nii moom affaire yi war naa mën a démarrer waat. Loolu ñaan combat continue, résistance bi tàmbali waat na. Léegi nag tey ji loolu yi lañ bëgg a waxtaanee, ndax Ousmane Sonko discours bi mu def si tabaski gi baax na wala baaxul, discours bi mu defaat ndax baax na wala baaxut, ak naka ngeen gisee discours bi, ak naka ngeen ko déggee, ak ëllëgu Ousmane Sonko si wàllum politique. Loolu yi lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Abdoulaye, xam naa ne incha allahu rabbi dinañ ci laaj gars yi ay waxtaan yu yaatoo yaatoo yaatu. Gis nga mbedd yi ma ànd ak tey ji Souleymane Kandji, waaye nag li ma si jaaxal, ah, ay sànce la de, ay sànce yu am doole sax. Xam naa sànce yi moom, xam naa ni xamu ko moom, war na maa taxaw laajte kan moom yi sànce, ndax sànce yi sànce doole la, sànce yu doy waar. Ginnaaw nag affaire yaa ngi bëgg a jeex, sànce yi wërta mën a demee nii, kon na sànce yi daal di taxaw, loolu dana ci am solo. Waaye daal li ñu leen bëgg a laaj bokk na ci discours Ousmane Sonko ak ëllëgu Ousmane Sonko si wàllum politique. Loolu yi naka ngeen ko gisee? Waaw kay, jërëjëf Ablaye. Kon ñu santaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si plateau bi. Ñoo ngi fii si fii Fass la, normal Fass la. Ñu ngi Fass. Gis nañ fi góor yàlla gu baax nag, ñu toog fas yéene waxtaan ak moom. Li ñuy waxtaan ak yow nag mooy noo déggee discours Ousmane Sonko, wala boog noo gisee Ousmane Sonko kii maam, noo gisee ëllëgu Ousmane Sonko ci wàllum politique, ëllëgu Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga nuyoo.
Waaw, bisimilah, maa ngi nuyu gaa yëpp. Waaw, avant tout nag damay jaale ñoo xam ne tey jii des na seen bakkan, des na maanaam ci, waaw, génn nañ àdduna ci mbir mi. Avant tout ñooñu laay jaale, di leen wax seen waa kër yi ñu muñ te xam ne suñu borom loolu la dogal. Bëggul kenn nag ni kenn neexu ko, neexul kenn, waaye suñu borom lu mu dogal rek loolu mooy am. Waaw. Kanta Sonko nag, président Sonko sax laa wax, président Sonko, métit yi bëri na lool, métit yi bëri na lool, waaye dama naan ku bëgg yéeg ci garab, soo daanoo da nga yéegaat ci kaw, da ngay defaru yéegaat ci kaw. Waaw, suñu borom gëmul nelawul. Comme que dem na ba demee nii, ah, ñu ngi am yaakaar ne dina présenté candidat am, ñu ngi am yaakaar ñun, ñu ngi am yaakaar dina présenté candidat am.
Tey Ousmane Sonko ëllëgam si wàllum politique ak noo ko gisee, noo gisee Ousmane Sonko?
Ah, Ousmane de, yaakaar am naa ci moom yaakaar, ndax Sénégal yu bari dañ koo bëgg. Moo tax man bu ma sañoon président de la République yolomal ko, ah, mu jéem a def troisième, déggal déggal, mu jéem a, waaw, poste candidat.
Ñu bañ koo gàllankoor.
Ñu bañ koo gàllankoor daal. Man loolu, ndax man président wateel naa ko ñaari yoon, président de la République, xuloo naa ci moom ci garage.
Président Macky Sall.
Man sëfoor laa, waaw, xuloo naa ci ñaari, parce que man dama ko bëgg. Mais nag bi troisième bi jeexee, Sénégal yi lépp ci man, lépp ci Sénégal yi ñuy tuwaam. Ah, may itam ñoo lay may def. Léegi nag man wateel naa ko deux fois de, c'est pour deux, dama ca xuloo naa ci sax moom, dama ci daan xuloo ci Macky Sall, dara jëy Serigne Touba Mbacké, dama ko bëgg trop trop. Ah non non non, man bu ma sañoon, su ma sañoon ñu bàyyi ko mu bokk. Wax dëgg yàlla, jàmm am ci réew mi, président am jàmm, ñun ñëpp am jàmm, waaw.
Noo gisee ëllëgam si wàllum politique?
Ah, yaakaar ko rek, yaakaar ko rek de, ndax ñun gisaguñ. Man damay dawal taxi, li ma ëpp ci li ma yab lépp lu baax la ñuy wax ci moom. Yab naa tukkuloor mu ne ma man liggéey naa ba retraité, ah, mais lu jub dong laa xam ci moom, waaw.
Am na ku may impôt domaine bi mu koy liggéey këram. Am na ku ñëw camion suuf, ciment ak fer andi ko. Man oto laay dawal de, li ñu may informé, xaw ma dëgg la am déet nag. Mu dàq ko ne ko dee téyel. Waaw, man daal en tout cas lu xam man bu ma
sañoon bu baax daal nga ko xamal, moom nga ko déggal.
Man bu ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ñu bàyyi ko mu liggéey. Jigéen ñi itam ñu bari jooy nañ ci moom. Yëpp naa jigéen mu ne man Ousmane Sonko doo nga moo ci mas a jooyloo ndax nañ koy def. Ma ne ko loolu politique la. Ma ne ko loolu moom ku bëgg réew il faut nga sonn. Waaw, Macky Sall mi sonn na, chef Abdoulaye Wade sonn na, waaye président de la République, Yàlla xam na ko ne suñu mbokkum tukulóor la, Sall la sant, man kan la, Sall la sant nag. Waaye nanu dimbale ngir Yàlla. Man nag lekkuma ci moom dara parce que day lekk di ma bàyyi. Sall la sant, day lekk Sall, man kan laa sant. Waaye nanu dimbale ngir Yàlla, mu yolomal ko rek, na ko yolomal rek, moom mu dem, du ko yàqal dara. Ah waaw, Sonko waaw rek, man de loolu laa wax. Sant naa leen, gërëm naa, sant naa chef de l'État, sant naa ko moom it. Waaw, waaye nag jënd ko moo te man oto laay dawal. Chef de l'État te man kan laa sant. Waaw, doon naa ko bëgg a demandé audience, waaye ñu ne ma doo ci jot, ma bàyyi ko. Billaahi, ah sama kan la, day lekk di ma bàyyi nag.
Jërëjëf, waaw.
Ma dem.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye.
Baax na, jërëjëf.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, Abdoulaye Diallo mi ma àndaloon, di la ndokkeel bu baax, di ndokkeel ñi nga xamante ni ñoo toog noonu si plateau bi doon seetaan li leen andiloon tey jii, muy ëllëgu Ousmane Sonko ci wàllum politique. Waaye yoon ñii ñooñu, yéen ñooñu toog it, am ngeen si xalaat, naka ngeen gisee ëllëgam ci wàllum politique? Loolu leen andiloon tey jii, di leen wax ba àllarba incha Allahu rabbi ak beneen numéro. Jërë ngeen jëf.